Asalaamaaleykum yéen téléspectateurs yi seetaan VIP Ami TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Dal tey nag ñu dalal gan gu mag di le grand griot, di le grand tambour majeur, ñu naan ko Baye Serigne. Ñu jox ko mu nuyoo, présenté wu, ñu soog a nag jublu ci laaj yi.
Maaleykum salaam VIP Ami TV, maa ngi leen di fay nuyoo bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla yokk télé bi, yokk niveau bi ba mu yegg fu kawe seen njort. Di nuyu àdduna bi yépp, di nuyu Sénégal, di nuyu Jurbel gi ñu fekk baax baax fekk ñu fi, di leen masawu, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf Baye Serigne, ñu bëggoon na nag laaj la suba ci njaareem am na xew-xew yu mag yu fi war a am, di ay mitin yu mag a mag a mag a mag. Ñu am ku ñuy wax Pape Modou Fall woo Wally Seck. Wally Seck ku ne xam na ko ci Sénégal, dootuñu ko présenté kenn. Waaye yow tamit Fat Diané woo la, te Fat Diané di représenté lu mag a mag a mag ci dëkk bii di Bawal. Nga doon aussi champion bu mag ci li ngay def, ñu bëri bëgg la, bàyyi la xel. Ñu bëgg a xam nag est-ce que Wally Seck ñëw bi muy ñëw tombeek yow même jour di suba samedi tombanteeg 30 octobre, est-ce que du def impact ci yow wala mu def la gêne wala complexe wala du genre?
Waaw, merci beaucoup grand frère, maa ngi kontaan bu baax ci laaj bi. Donc li may njëkk a wax rek mooy ni nga ko waxee rek noonu la demee, mooy Jurbel suba moo am ay xew-xew comme ni nga ko waxee. Pape Fall dëgg moo wóor di def sargal Dame Diop suñu frère ministre, woo ci Waly. Fat Diané itam suñu jigéen madame Guèye woote buntu poste ma war fa nekk. D'abord li may njëkk a wax foofu rek mooy sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que boo nekkee ci dëkk boo xamante ne bii mooy Bawal, te artiste bu mag bu fiy ñëw bu nekk xelu nit ñi dina daw ci yow, loolu sant Yàlla la, parce que nit bëgg na ko te amu ko. Te loolu itam li nga ma laaj mooy ndax du am lenn lu mu wàññi ci man, yaakaaruma loolu, parce que man naka jekk gëm sama bopp laa ma sa def. Te Waly nit la koo xamante ne bii dayoom ci àdduna ku nekk xam na ko, waaye nag muy international, di nit ku yàgg a liggéey, di ko am jom, di ko am fulla, di am ko am fayda. Waaye fexe naa nag ba Jurbel gii ma fekk baax baax fekk ma fi, ma marqué fi sama empreinte ba ku fiy ñëw ak koo mën a doon di ma sóoraale. Loolu moom muy Waly, muy Youssou Ndour ak muy ku man di doon moo ci yem, ku ciy ñëw fii di nga ma bàyyi xel, te bu subaa la ñuy xam loolu.
Macha Allah, jërëjëf. Mais lan nga préparé pour suba incha Allah fas yéene koo defal Fat Diané?
Waaw, li ma koy defar rek mooy ku mënta may it mën a fay bor, parce que wax dëgg Yàlla doomi dëkk bi la, mi ngi fi di dimbalewaate, di jàppale jigéen ñi, di nit ku social, woote bis. Te it Sénégal lu ne fi jafe ba mooy géwél ak mbuus, donc mënoon na ko wuti ji feneen, waaye Yàlla dogal man mii di doomu dëkkam mu am ci man yaakaar, mu jël ma teg ma foofu. Kon war nañu joxe sax suba loo xam ne mënuñu ko. Te it am naa yaakaar ne lii nelaw ci ñun moom dina yeewu suba. Loolu moom dana yeewu suba, loolu moom awma ci benn problème. Li wóor tóor mooy moom ñoom ñoo la gën a xam ne sax yàgg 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 bëri bu keeg mbaam la, damay yéeg seen kaw, xam nañ sama tàngal. Loolu moom xam nañ ko waaw.
Mais Wally Seck neexut a diir mbagg nag de.
Non, mais du diir mbagg Waly, parce que ñoom am naa yaakaar ne tey ñoom ñi fi indi sax Waly, man maa leen gën a bëgg Waly, parce que woy naa ko, loolu àddina bépp dégg nañ ko ci jàmbaaram ak fullaam ak faydaam ak liggéeyam. Te itam ay pitax sax bu ñuy naaw am na buy jiitu, loolu Yàlla defal na ko. Mais dama ne Jurbel gii ku fiy ñëw di nga ma bàyyi xel ak koo mën a doon, te ni ko nit ñi di fooge du demee noonu. Ah, saa waay dafay jaar rek, dafay jaar rek, ba fi jaaree jàll ma boole seeni nit ak nit yi faatu téye de, parce que fii maa téye flambeau bi, loolu Yàlla dogal. Gisoo affaire bi ni muy doxe, da ngay estati Waly estati ma, sant Yàlla passé wul loolu. Ah, fan yii yëpp rumeur bi loolay daw Jurbel de, Waly na xam loolu. Dañ koy estati estati ma, maa la wax loolu suba.
Mais yéen ñaar yéenay bokk même heure boo leen di tëggee wala yéenay bokk même lieu boo leen di tëggee?
Non, ñoom ñi ngi terrain sapeur, ñun ñi ngi buntu poste. Tey bu ñu ko doon wax dañ naan ci cœur de ville bu Jurbel ñun la ñuy tëggee. Waaw, ñun foofu la ñuy tëggee, buntu poste la ñu nekk. Te madame Guèye Fat Diané, attention, mbooloom kese kese dafa yor public boppam.
Dafa yor. Lan la bëggoon a laaj madame, moom lan la liggéey ci njaareem ak mooy kan exactement?
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla, lu ne fàng dees ko jeex. Man duma politicien, géwél laa pour nekkal leen fi ñoom ñëpp. Mais nag comme ko aayewal sa moomee te moom laa nekkal contrat, moom laay liggéeyal suba. Soo ma laajee lu mu liggéey ci njaareem, parce que nag attention, Frigo yi mi ngi jënd di jox jigéen ñi ñuy liggéey. Xale yu góor yi mi ngi leen di jox ay jakarta, ñi mu war a wutal am xëy mi ngi leen di wutal am xëy. Tabax na fi kër goo xam ne rek doy na firnde, muy kër jigéen ñi. Tabax ko pour jigéen ñi kese, ñu fay liggéey lu nekk, xeet bu nekk, saa boog lu nekk lañ fay defare, lu nekk lañ fay defare. Loolu nag moom laa la wax léegi bi may commencé ne la ku mënta may it mën a fay bor. Donc bu wootee Njaareem day génn de, parce que jigéen ñi moom la ñu àndal.
Macha Allah. Te yow tamit da nga xew, waa Njaareem bàyyi la xel, waxuma Njaareem sax mais àdduna. Léegi lan ngay sa dernière kàddu, lan lay doon à travers suba woote bi nga nar a woote ci commune bu Diourbel?
Di woo ñëpp, encore une fois, di woo ñëpp, di leen xamal ne sama fans yëpp ak kuy sama soppe ak kuy soppe Fat Diané, ñi ngi lay woo buntu poste. Ñoom ñëpp nañu ñëw foofu fekk si ñu fi. Encore une fois, Diourbel waa ñu gëm seen bopp. Waaw, parce que loolu du wàllu kii, du wàllu kee, mais nañu gëm suñu bopp, parce que Diourbel am na lépp, am na lépp. Mais suba moom li wóor te wóor mooy wax ji jarut bëril. Il faut affaire bi dimanche lay leer, parce que dimanche la waxtaan bi.
Ah, kon Pape Modou Fall am na problème.
Waaye ñoom ñëpp am problème, ñoom ñëpp, parce que loolu moom man xam naa ne tey su fekkoon madame Guèye jëluma, ñoom dañ may jël. Waaw, mooy li ma la jiitalal léegi na la sant Yàlla lay doon, parce que boo demee ba bum ñaari mbir dajee xëccoo am rek, war nga sant Yàlla. Xëccoo mooy ku ci nekk bëggoon tey nga ñëw ci moom. Bu fekkee ne Yàlla dëgg la bëgg na nag, woowu ma Pape Modou Fall moom woowu ma, sikkuma ko ci it nag. Te waali mi ñu indi it sikkuma leen ci, parce que jàpp nañ ne moo mën a sauver suba journée bi. Parce que attention nag, bu ñu waxtaa waxante dëgg rek, ku dul waali mënul régler problème mu suba bi. Man maay tëggal Fat Diané bu aji amiloo Guèye buntu poste ci Jurbel. Barke Serigne Bamba, beneen artiste bu ñu fi indi woon bu dul waali du ma la jaarale yoon. Te waali mi fi ñëw tamit dinaa maslaa ak moom nag bu dëgëree bopp. Waaw, mooy loolu.
Jërëjëf, jërëjëf le grand griot, vraiment di le grand tambour majeur. Xanaa ñu jox la rek kàddu gu mujj ci lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo ngi suivre chaîne bu mag bi di VIP Ami TV, lan nga leen di dénk ak di leen ko bàyyiloo xel.
Waaw, mooy comme li ma wax léegi rek ne nañu gën a gëmaat suñu bopp. Donc bi ngeen ma woowee damay sawar ci wuy si leen, parce que doomu Jurbel ak moom, ay doomu Jurbel ñoo koy def. Te ñun àdduna dañuy ñaan Sénégal ëpp ci jàmm, ne bu ko ci ëppee ba noppi na ko ci Jurbel ëpple. Kon doomu Jurbel su yoree lu mel nii woonu ci pour waxtaan ak ñun, te ñu en tant que porteur de voix war nañu mën a ñëw wax ak nit ñi luñ gëm. Jurbel daal nañu gën a gëmaat suñu bopp. Mag ñi yërëm gone yi, gone yi respecté mag ñi, muy làngu politique gi, muy wàllu aar bi, muy lépp lu waay mën a def, parce que benn bopp la mënee su koo xar ñaar. Kii dem suba ci mut soxna mooy ñëw ci Baye Serigne, mooy dem ci kële, mooy dem ci kële, mooy dem ci kële. Jurbel ñun ñëpp a xamante. Kon damay ñaan rek télé bi Yàlla yóbbu ko ci kanama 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 kanam. Tey woo ñëpp ñoom ñooñu tey di xewle, muy Pape Fall dëgg moo wóor, muy Dame Diop ministre, muy Fat Diané, muy Moustapha Gueye, yëpp télé bii doomu Jurbel la ko moom. Mi ngi nii toog ma jàkkaar lool, na ci ñëpp ñëw jàpp. Jàpp gi nag mooy looy deflu am na Jurbel, def loo ko doomu Jurbel. Loolu mooy dëgg. Nit ki duñ la yaakaar xeex nga ñëw di mare. Man mango sax duma ko jënd puut. Boo ko jëndee fii ci garage Jurbel bii, ah, ka nga koy jëndeel daf koy jariñ dara. Nga yenu mbuus mi mu diis gann, nga jël ci borom moto bu dëkk Jurbel. Kon nañu jàpp Jurbel, parce que amuñu lu dul Jurbel. Ku ci jàpp feneen nit ku àndut ak say bokk bokki jàmbur doo ngay àndal de. Loolu daal mooy sama kàddu gu mujj, nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Xam naa du yàgg dara dinañ la dalalaat ci chaîne bu mag bii nga xam ne àdduna ñëpp ko bàyyi xel, kilifa yi bàyyi ko xel, naataango yi gis ngeen ni ñuy seetaanee mbir mi ak ni ñu koy toppee di ko suivre, ndax xam actualité yi mu leen di indil ak xew-xewu jamono ak di leen xamal li xew en réalité. Kon ñoo ngi sant bu baax te di leen wax ne continuer leen suivre nu, am na yeneen yuy dikkaat yoo xamante ne ay exclusivité lay doon ci chaîne bu mag bi ñuy wooyee VIP Ami TV.